Def ñaari ba def deux mandats, ñu ne Sonko ñëwal def benn mandat.
Boobu subaa koy wax lool.
Ñoo noonu lay demee. Sonko ñëw def beneen mandat, def ñaari mandat, ñu daal di xoolaat ndax Jomaay day delsi wala dañuy jox ñoom Birame Souleye wala ñoom El Malick ak ñooñu.
Mais ñun nag kon
Ñeen ñan?
ñun
Yéenay ñan?
Loolu jaral laaj.
Yéenay ñan? Yaa ngi dégg? Ñu nag ñoom bëgg nañ.
Li Gris waxoon animateur bi. Télé bi mooy ban télé yéenay ñan. Après combat ba.
Giri xàmmeetul télé.
Après combat beeg Balla Gaye télé yéen ko interview yéenay ñett.
Lii mooy li nga xam ne so gis nga ñun Yàlla moo ñu gis nga billaay Yàlla buy defar am réew, bu bëggee defar am réew, xoolal ni mu sunu borom tegee ci raay bi. Xam nga nu mu ñu tegee ci raay bi sooy mooy lan?
Waaw.
Imagine tey Ousmane Sonko defoon deux mandats, xam nga ban problème la ñuy am? Légitimité. Après mën nañoo wax ne bu Jomaay bëggee ñëw mën nañu ah ñoo job, mën nañu créer foofu problème.
balaa boobaa kay waaw.
Yaa ngi dégg? Mën nañu créer problème ñaan noo kan mooy leader, est-ce que Jomaay war a jiitu wala kii moo war a jiitu, non Birame Souleye est-ce que du mooy jiitu, maanaam yooyu yëpp après mën na am. Mais fi mu toll nii tey Jomaay bu defee deux mandats, kan mooy xëccoog Ousmane Sonko? Kenn du xëccoog moom.
Su boobaa opposition bi yaakaar keneen du fi juddu.
Non, waxuma opposition bi de, waxuma
Non, opposition bi kay leader yi non si
Ah
opposition bi, ci biir parti bi laay wax man, ci biir
biir la, si biir parti bi la.
non, parti moom du ñu xëccoo moom kenn.
parti bi laay wax. Kan mooy xëccoog Ousmane Sonko? Kenn du xëccoog moom.
Waaw,
Mu ñëw def ñaari mandat, mu du 20 ans. Yaa ngi dégg?
waaye day defaat ñaar, day defaat ñaar.
Ñun nag kon ñun dañuy soxla réew mi,
Waaw, incha allah ci kàttanu Yàlla. Bu soobee sunu ñoom moo tax ñii ñaan nañoo
mais ñun dañuy soxla réew mi.
Alaaji yow da ngay toog nii di météo nii rek,
yàgg ci opposition bi. Non, ci
Waaye te ñun
maanaam daal toog
kàttanu borom bi subhaanahu wa
léegi
nii ma
taala. Xam nga man lan laa
ñun dañoo soxla réew mi di ñu nit
waaw, toog nii rek di xalaat nii rek nii, ah
déglu ma, ñoom xam nga ñoom seen faluwaat, xam nga fan lañ ko yaakaar?
ñun dañoo soxla réew
toog kii def deux, kii def deux.
Ci xam nga ñoom fan lañ yaakaar seen faluwaat? Boo gisee nii ñuy waxee nii yëpp, xam nga fan lañ yaakaar seen faluwaat? Ci diggante président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko yàqu.
Alaaji nag neex na.
Loolu mooy seen combat bi gën a rëy. Ñoom jàpp nañ ni loolu, jàpp nañ ni non opposition du jële lii lañ jàpp ni bés bu yàqoo rek léegi baax na, léegi affaire bi tas na.
Kon bu ñu opposé wu kon loolu man nañ.
Comprendre nga?
Waaw,
Léegi début seen problème yëpp xam nañ fi ñuy dóor de. Problème bi yëpp fii ñuy dóor, jàpp nañ ni fii lañ mën a yàq, waaye fii mënu leen ci dara. Askan wee koy aar, fii dara ngeen ci mënut.
moom mi ngi mel ni kuy wax ak kum jàkkaar loolu nii.
Ah non, dama xam li ma wax, wóor na Yàlla.
mais man kay ñun xaa ñun dañoo bëgg te falu.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, yéen ñan?
Ñun xaa dañoo bëgg te falu. Ñun 5 ans bu ñu defee 5 ans ñun dañuy ñëw jàmmaarloo ak yéen pour jël réew mi.
Yéenay ñan? Yow man damaa xamul yéenay ñan?
Ñun lañu
Yéen ñan? Ñi fi nekkoon daanaka bàyyi nañ politique.
Déedéet, bàyyi wuñ de, bàyyi wuñ de.
Élection yi passé leen sànq. Gone la ñuy wuti te gisaguñu gone gu jub. Gone gu jubaleen te gone yii fi jot a nekk amuñu njub goo xamante ni gii war nañoo mën a écarter ñii, parce que sénégalais yi xam nañ leen.
Non, day ñëw.
Léegi gan gone la ñuy indiwaat ci diggante bi.
Laaj ne laaj ne na Aliou Mamadou Dia day ñëw, day ñëwaat.
Ali Mamadou Dia, waaw, na ñëwaat.
ne ko sapoteel sapoteel.
Ali Mamadou Dia nee na nga sapoté Ali Mamadou Dia, waaw.
Aliou Mamadou Dia day ñëwaat nga sapoteel.
Amadou Ali Mamadou Dia de, Amadou Ali
Déedéet, ah non, hélas nga waxal man ko man de.
Non, yow la wax
Mamadou Dia de mën naa liggéey ji sax ak gouvernement bi.
si
Waaw, parce que Ali Mamadou Dia am na
Ñun ñëpp lañu war a woo,
boroom xam-xam la.
xam-xam, mën naa liggéey ji ak gouvernement bi.
Ok,
Waaw, loolu moom parce que nguur gi moom seetuñu lu dul ay sénégalais yu compétent ñu
même kii yëpp lañu war a fal.
d'accord.
Ndax war na yootu ñu demal élection ñëpp fal leen ñëpp.
jox leen ay kii. Waaw.
Yow ki maanaam Aliou Mamadou Dia nga ma sapoteel, yow doo réglé.
Déet, dama ne sapoter léegi laa
Yow Aliou Mamadou Dia nga naan sapoteel, sapoteel ka bala nga ko wax dañuy liggéey. Xanaa bala ngaa sapote kay sujet boobu ñu tëj ko
de. Ah, tëj na aca Ali Mamadou Dia, Ali Mamadou Dia de
nga naan sapoteel.
même Cheikh Yumit Yum daanaan la. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Baax na. Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye.